Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gaamu vite fait bi, ñoo leen ni may seen émission Xalaas.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar ci àjjuma ji, dellu di am mbégte ci ni ngeen taamoo suñuy programme, taamoo ko seen émission Xalaas, mu di journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias, lundi ba vendredi ñu ci ànd ak yéen, di ci ànd ak ay xew-xewi jamono yu xew ci réew mi ba ci bitim réew, saxal ay doomi Sénégal. Xalaas ma ci ànd ak Passepartout ni ñu koy defee vendredi bu nekk. Passe, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo Ndiaye, di la ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet yëpp, di ziar ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu wi, di leen ñaanal jàmm. Sadio Mané Ballon d'Or, bismillah.
Félicité ko bu baax a baax, dinañ ci ñëw. Félicité également ñi nga xam ne ñoom ñoo wane seen bopp démb ci ay distinction ci CAF Awards, ci kanam tuuti. Mais dañuy sant partenaires yi nga xamante ne ji dañuy ànd ak ñun ci Xalaas. Sponsor ci émission Xalaas bokk ci ñoom marque téléphone bii di Mion, nga xamante ne ji nit ñi xam nañu njariñ li ci nekk, ba tax na dañu ko sopp, dañu ko jël jamono ji. Ay téléphone Android lu ci mel ne Hot 3 bi nga xam ne 38 000 lay jar, lépp lu nekk ci téléphone mi ngi ci. 4G, Android 10, écran 6.6, ay ànd ak AirPod, mais également mémoire 2 giga plus 6 giga, caméra 8 mégapixels, batterie 3600 mAh. Loolu benn la rek. Ñaari carte SIM lay jël, empreinte digitale di ko tijji ndax sécurité bu mat sëkk. Am na yeneen téléphone Mion lu ci mel ne bi nga xamante ne ji moo di Q13 bi di jar 28 000. Am na Hot 3 bi, am na it yu baree bari daal. Mion yamul foofu ndax am na ay tablettu Mion, am téléphone simple ci marque Mion, ñu garanti la ko 12 mois ak service après vente bu nekk Grand Yoff, boo xamante ne ji lu la jaaxal ci téléphone bi rek, boo leen ko yóbbulee dinañ la ko régleel. Fépp foo dem nag ci jaaykat téléphone bu nekk ci réew mi, laaj ko téléphone Mion. Ñeneen ñu lëmbee réew mi jamono ji ndax ay produits yu baax moo di Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Ci loolu lañ nekk, ci la ñuy dox saa su nekk. Lunette yomb te baax, lunette yoo mën di bëgg, moo xam dañ koy commandé ay monture sur mesure. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi, muy ci Dakar fi la showroom bi nekk. Ñu am boutique ca Kër Mbay Fall, ca Mbour, ca Saint-Louis, ca Louga ak ca Touba. Seen numéro téléphone ñoom Optique Vision Plus Sénégal: 33 821 54 57, 33 821 54 57. Touba Darou Salam distribution nekk Sodida, am nekk it fële ca marché bu mag ca Thiès, di marché central rue de la Gare. Ñoo indi Dolka. Touba Darou Salam distribution yi indi Dolka. Seen numéro téléphone 77 417 54 64 wala 77 549 03 20. Dolka vanille, rose, fresca citron, super fresca ba colonia, yëpp jaay xeeti Dolka yoo xam ne bu ngeen ci jëfandikoo da ngeen naan moo dàq beneen ba. Ay parfum de chambre yu baax te mucc ayib. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñoom it mooy gaamu vite fait bi, cuuraayu bant bi nga xam ne moo ñuy tàggale ak yo, pompe bu efficace bi nga xam ne fu mu jaar yoo du fa am mbóot, du fa am weñ waxi nopp. Dañu indi crème épilatoire vite fait bu original, bu garantie, bu wóor te accessible. Ay ci épilation vite fait la tudd crème épilatoire bi, am savon king anti acné wala aloe vera. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, seeni numéro téléphone 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Seen ay produits nag disponible na ci marché yépp te mooy original bi, mooy bi gën, mooy bi ma leen di conseiller, passe partout.
Ndiaye, ziaral suñu internet yi bu baax a baax waaye.
Aha, gars yi ñu topp ci suñu plateforme yi.
Da ngay jël nuyoo bi nga jox ko Adam si Congaan.
Waaw, moom ku baax la.
Adam si Congaan am na ko.
Bon, ñoom ñëpp a baax sax waaye.
Daf ci am ñoo xam ne da ngay dem ba da ngay familier ak ñoom.
Ndeysaan.
Comme ay Adam si Congaan, Bintu Fay. Ami Soumaré, c'est-à-dire ñooñu ngay jël nuyoo bi jox leen ko, ñu tasaare ko ci internet yëpp.
Amuñu seen fay.
Sant leen, gërëm leen.
Amuñu seen fay. Amuñu seen fay. Fu ñuy commencer?
Sadio Mané Ballon d'Or.
Non, Aje, maa ngi lay déglu.
Dama cee xam dara.
Ah.
Man dama yaakaar ne dem Sénégal day football, nekk ay prix yi ñu gagné la. Man néew ma ci réew mi.
Amee noonu la, nit ku nekk ak fa say gëstu jëm rek. Xëy na li nga xam buñ ci àndoon ak yow, léeg-léeg ma xëy gis la ngay def histoire yu rëy ci musique. Di
Ah waaw, non, foofu moom sama domaine la.
Ah, mi ngi noonu.
Waaw, foofu
mi ngi noonu. En tout cas di leen féliciter rek. Féliciter rek. Féliciter équipe nationale. Féliciter entraîneur bi. Ak ñi nga xamante ne ji ay distinction individuelle la ñu am. Comme ñoom Aliou Cissé, Sadio Mané, Pape Matar Sarr ak Pape Ousmane Sakho. Man jàpp naa ne commencement la rek.
Lu ñuy gën di dem muy gën di neex rek.
Incha Allah.
Dañoo yàgg muñ. Dañoo yàgg muñ ci football bi.
Est-ce que.
Dañoo yàgg muñ ci keroog maa ngi koy wax, ma ne leen gisuma stade bu Sadio Mané jooyul. Xam nga du bari ron xañ du ñàkk fayda. Waaye ngëm-ngëm la.
Ak jom.
Muy fàttali ko, dama gis image yi muy jooy di xataraay, ñu di ko yëkkati. Parce que moom xam na li mu bëgg. Après nag mu boole ci humilité bu mat sëkk. Boole ci yar, mooy ko xam ne moom lu mu am dañ ko yéene.
Effectivement.
Moom lu mu am dañ ko yéene parce que amin wi la. Yàlla na ci yeneen raaya topp. Na ko noonu Aliou Cissé, gis nga Aliou Cissé. Sénégalais bu nekk war ngaa jël benn jikko ci moom. Mooy bu ñu lay critiquer di la ŋàññe ka tàppaas, da ngay tontu ak ay résultats. Amul lu mu fi déggu la. Amul lu mu fi déggul booba it mënuñu ko woon a ñàkk a bañ a wax. Waaye nag ay résultats la tonto. Ba tey ay bañam nangu nañu. Loolu jikko la boo xamante ne ji dañ ko war a jàpp. Muy lu am solo. Yal na leen distinction yi jig daal.
Amiin, amiin, amiin Ndiaye.
Fu ñu jëm?
Sëriñ bu mag bi de doon na toog fi naan Aliou Cissé meilleur entraîneur. Yaa ngeen ci xul. Ey waaye sama seetkat bi.
Waaw, mais.
Aliou Cissé meilleur entraîneur, Sadio Mané ballon d'or, meilleur joueur.
Kan ci Ndoye Bane?
Sëriñ bu mag bi, waaw.
Waaw, mooy Ndoye Bane, moo taxit moom it des koy ndokk, mais mënut a ñàkk. Gis nga paas. Borom jom ay critique da koy yokk. Gis nga Sadio bañ ko fi doon woowee Samba Alaar.
Am effectivement.
Dafa war a sant ñu ko doon woowee.
Ñoo ko gën a.
Ok, borom jom ay critique da koy yokk. Moo tax man jàpp naa ne li gën a neex mi ngi ci kanam.
Ndiaye. Li xew démb fële ca côté tool Ablaye Wade Kër Massar lu doy waar la. Moom laa la bëggoon yeggee, mais comme damay def benn transition, dafa am benn affaire bu ma bëggoon leeral tuuti soo ma ko mayee. Ci li xewoon démb tamit ci taximan bi ak borom moto trois roues bi. Parce que xam nga démb bi mbiri xewee, ñoom taximan ñu si bëri ñoom ñoo ñu woo. Après bi ñu xalaasee ba pare, Oumou daf fi jógee doon dem seen conférence de presse bi. Bi mu fa demee.
Umu man?
Umu waaw.
Kalsum li,
Bi mu fa demee, ñoom ñu waxoon ne ko na fa jógee. Pourquoi? Parce que bi Mohamed Ndiaye def revue de presse, daf ne waa ji dafa jël taximan, dafa jël caabi borom moto trois roues bi. Ba pare def ni waa ji cag-cag la. Leeral li mooy Libération moo ko bind.
Mooy li woon démb.
Waaw. Libération moo ko bind. Benn ñaar, bu ñu nee cag-cag la, ñoom ñu bañ ko. Kon ça veut dire que ñoom tamit ñoom ñëpp juum nañu. Parce que ñoom ñi ma woo ñëpp cag-cag lañ ma wax, ba mu des kenn moo ne moto trois roues la. Ça veut dire que ne ñoom ñëpp kenn fekkeewu ko ci. Léegi nag kii génn àdduna, génn àdduna, ñu ngi leen di masawu, di ko ñaar Yàlla mu xaaru ko àjjana. Mais su mbir amee, na nga xool bu baax na nga see waxee ak ni ngay réagir. Parce que ñun ak ñoom mun ñu am niveau d'information. Ñun liñ ñu wax wañu fexe dañ koo topp, ndax dañoo woote commissariat wut renseignement ba xam li xew. Bu xeex amee, am na lu xew, jote am na, am na lu xew. Waa ji nee na dafa jël caabi yoom, nañ jàpp ni waa ji moom dafa jël caabi yoom. Ma dégg ci rek ku ñu wax Cheikh Fall la ak ku ñu wax Modou Diouf, moom mooy le président des regroupements des transports modernes, xam affaire yi noonu. Ñu ne mënatuñoo bokk, c'est-à-dire ñu jël combat bi transféré ko feneen. Borom moto trois roues la waaj amal problème. Borom moto bi taxi bagage lay def. Ñoom ñu ne cag-cag yi la. Ba di wax ne doot ñu bokk ak tali bi cag-cag yeeg ay wax ci daal, ay wax yoo xamante ne xëy na waxu mer la. Mais bu mu nekk wax boo xam ne dañ koy dëggal. Parce que ñoom ni ñuy liggéeyee noonu la borom cag-cag yi di liggéeyee. Xëy na nag transport moto maîtriser wu ma ko, mais cag-cag livraison lañ ko xamee. Munoo tere moto mu daw ci kaw tali bi, c'est pas possible. Ay kilifa ñoo yor ay moto di ko dawal fii.
Mais du ñoom sax ñoo koy tere.
Mi ngi noonu.
Am na ñu nekk ci réew mi pour tere ko.
Dama ne la Njaay, am na loo xam bu amee nañu ressaisir. Taximan yàgg na fee mbëkk nit mu dee. Kenn kaasu ko. Taximan agressé na fi nit, kenn kaasu ko. Donc ñun ñoo bokk réew mi, nañ koy rafetal.
Très bien, léegi.
Waaw.
Man ci li ma concerné, lii sax maa ngi koy soog a yëg. Yàlla lay jël seede, man jomb naa, jombale naa sama bopp ci revue de presse bi di wax lu ñu bindul. Romb jomb naa ko. Bu ñu dàqee suñu reporter parce que nee nañu dañoo wax ñun lu leen arrangé wul. Man personnellement def ma ko nag ci turu rajo bi de. Man personnellement, maa ngi leen koy jéggalu. Man personnellement maa ngi leen koy jéggalu. Li tax nag mooy sosuma de, dañ koo bind. Mënoon naa ci bañ a nekk di wax. Mais waxin dina tax doomu aadama am lu ko naqari. Gis nga li Oustaz Ndiaga Seck di wax ne machinu dimb dina tax dimbo weex. Moo tax ma leen koy jéggalu. Bu ñu demoon ci yoon it, dara lañ ma dul mënal parce que dañ ko bind. Ma jottali ko.
Mais comme am na ñu leen gaañ ba mu yegg leen foofu. Man fi mu ne doom damaa jaboot te yu bari talatuma ko. Moo tax maa ngi leen koy jéggalu, di leen ko tuubal.
Jeex na.
Loolu leer na.
Leer na nañ.
Ñu dem.
Tamit benn accident bu doy waar, Njaay, moo xew fële ca ñàgg dem ci guddi. Ay 21h20. Benn camion moo fa mbëkk benn boy. Mais Njaay, affaire bu metti boo xam man moom mënu ma ko wax.
Ñu accident bi demee.
Waaw. Te li ci gën a doy waar ma camion dafa daw.
Camion bi mbëkk boy bi.
Waaw.
Boy bi ci fu mu ko dafa taxawoon ci tali bi.
Boy bi Jakarta la yoroon. Jakarta la yoroon, mais mbëkk maanaam ñu déglu waaj.
Moom laa dégg ñu dañ ko mbëkk ba cër yi kii tàqali ko.
Def ko ñaar, waaw.
La ilaha illa, kii kan lañ koy wax ni?
Benn chauffeur la boo xam dafa yem ci affaire bi juste.
Choc bi.
Waaw. Moom sax pour mu wax sax problème la woon.
Ñu déglu.
Déglu.
Benn camion la rek mu mbëkk benn boy daal di daw dem. Après beneen oto bi ci toppoon nag quoi, xam naa mbëkk bi, xam naa des daa war ci oto bi, xam naa waa ji moom jog ko ñëw fii.
Da koo mbëkk séparé ko en deux parties.
Da ko xaaj, benn Jakarta la yor quoi, booy xale la, xale la. Xale la, Jakarta la yor, Jakarta baa ngi fële gaar. Ay mbokkam la, xam naa ñu ndax ñii ma gis ñuy jooy ay mbokkam lañ ko wax ah.
Mais camion bi xamewu leen ci dara, gisu leen ko?
Dem na, dem na, camion dafa daw.
Ma ne camion bi gisu leen ko ba xam nan la mel ak yooyu?
Non, gisuñu ko. Camion bi mooy camion yi mag yi rek fii, xam nga route camion la. Croisement tool Ablaye Wade bi rek.
Ok.
Ci tool Ablaye Wade, ci miir Ablaye Wade bi, croisement tool bi rek. Toog bu métti, toog bu métti sax, boo xoolee sa yaram day daw moom, wax dëgg yàlla, toog bu métti sax. Benn xay voilà ci laa taxaw nii, moom la sapeur yi muur nii quoi. Xam ne beneen takk-takk mi ngi ci pharmacie ba toll, pharmacie ba. Beneen takk-takk bi ci pharmacie ba toll ah. Oh oh ba oh. Kenn mënu koo xool. Ah.
Dégg nga ko, Ndiaye?
Di doy na waar de.
Mbir mu yéeme sax. Léegi nag borom camion bi nag, ndax xam na ni mbëkk na nit wala ndax xamu ko. En tout cas démb ci côté croisement Ablaye Wade, na xam ni faat na fa benn xale bu yoroon Jakarta, moom borom camion bi.
La ilaha illallah.
Na xam loolu.
Yee.
Mbir mu doy
Xam nga man dégg naa ko, maa ngi dégg it benn accident bu am mboori Jendeer.
Waaw.
Foofu it ñu ngi fiy wax démb, ñu ngi doon wax juróomi nit yu faatu, mais ci information yi mujjee am, am na keneen ku ca dolleeku muy juróom benn.
Muy juróom benn.
Te ñuy def ndànk ci tali bi.
Ak nawet bi, Njaay.
Oto rek seytaane la. Oto rek seytaane la. Nañuy def ndànk, nañuy def ndànk.
Surtout.
Ñu dem feneen, foofu mu mun ñu fa yàgg.
Démb déggoon nañ, Njaay, ki nga xamante ni moom la Ndey Xaar Xumma.
Waaw. Ci yaa
Dóoroon ci affaire location yi.
Waaw.
Ndey Xaar Xumma jàpp nañ ko démb, Njaay.
Ah bon?
Waaw.
Police ko jàpp.
Police HLM jàpp na ko démb. Ndekete Njaay, Ndey Xaar Xumma, li mu yor ci ay plainte police HLM ëpp na 100.
Ah.
Man maa la wax li, jàpp nañ ko démb ci guddi, daanaka xam naa ne ay 20 heures yooyu noonu. Commissaire Sarr bi nekk HLM.
Waaw.
Wax dëgg jigéen la, Njaay. Mais jigéen ju mën góor.
Yee.
C'est-à-dire boolewul dara ak ay wax te mi ngi liggéey liggéey bu mucc ay foofu ci HLM. Ndey Xaar jaaxaloon na ñëpp ba ci information yi mujj woon am. Da doon waaja sax tukki ak taawam.
Moom day xaar.
Waaw.
Fu mu bëggoon a dem?
Ah, xëy na génn réew mi. Mais fekk na boobu nag police HLM ñu ngi ci ay tànkam, ndax la fa am ci ay plainte kenn xamul nu mu toll. Kenn mënu la wax nu mu toll. Waxuma la yu Wakaam yeeg yu feneen ak feneen ak feneen, ñii 2 millions, ñii 500 000, ñii 1 million. Léegi nag moom ci boppam moom seetal na jëkkër yi, nee na ñooñu bokkuñu ci dil bi. Moom moo daan jël yeneen numéro di ci wax ak nit ñi comme si jëkkëram la. Léegi moom la ñuy déglu, moom façon dilam bi muy def.
Moom ci jëm boppam.
Suy wax ak yow mel ni comme si danaan la man ak sama jëkkër wax nañu nangam, jubóo nañ ci nangam. Déglu Ndey Xaar.
Mais bala ngay sori.
Waaw.
Ñi mu dóor, ñu koy wër mënuñu koo teg bët.
Waaw. Waaw.
Nañuy dem fekk ko police su HLM.
HLM, waaw, ca corniche ba.
Waxuñu leen nag ngeen dem di assaillir police ba wala ngeen dem leen gis chefu police ba, bind seeni plainte, toog déglu yoon.
Toog déglu yoon.
Dem leen.
Yoon tam bu ñuy jugé nañ leen woo. Les plaignants.
Waaw, mais fi ñu war a njëkkee daal mooy Ndey Xaar Xuma.
Pourtant nag man ñi ma xam ñu sant Xuma ñëpp boromi jom la ñu.
Am na tam leneen la Njaay loo bëggoon leeral.
Boo demee Ngaleel Xuma gee, ay boromi jom rek a fa dëkk.
Waaw. Yow xuma xuma yi rek. Biram xuma.
Kii de mi ngi yàq seen der.
Mais am na leneen lu ma fàtte leeral.
Waaw.
Xam nga Ndey Xaar yaa ngi dégg mu naan tabaski bi dama doon dem Khombole ak sama jëkkër. Ba ñëpp jàpp ne Khombole la dëkk. Ndey Xaar dëkkul Khombole. Mais dafa am beneen Ndey Xaar xumma boo xam ne Khombole la dëkk moom tamit. Te ñoom ñaar ñoo bokk turandoo, ñoo bokk li leen tuddee. Léegi nag moom doon jéem a orienté xelu nit ñi ci Ndey Xaar xumma boobu.
Ki borom yi pexe la de.
Ay pexem dafa romb li ñuy wax nii ñun.
Ki même boo ko tëjee kaso danga koy surveiller, sinon rek ñu ngi si booy jinne bu jigéen ñu déglu ko moom.
Déglu.
Sali, awma bonne nouvelle pour yow de. Donc suñu benn frère dafa nekkoon ci benn studio. Xam naa nag dina la jaaxal wala nga ni, mais Yàlla xam na ni tombe la. Xam nga ñun dañuy fay 250 000. Léegi suñu benn frère dafa nekkoon ci benn appartement, muy fay foofu 150 000. Comme dafa war a génn ut fu gën a rëy, mu ne dafa am Kër Masaar, xaw ma la wax, nee na fu gën a rëy, fu yomb, genre kër buñ koy loué. Léegi démb nag mu proposé ñu ko, mu ne comme day génn foofu te 150 000 la, est-ce que duñ ko jël? Mooy gën a moins cher ci ñun te moo ñuy arrangé, dinañu permettre duñu dëkk ak kenn te dinañu fay moins cher. Affaire yooyu noonu mu expliqué avantage yi nekk foofu yëpp, mu expliqué ñu ko. Ba mu ñu ko proposé, comme man kii mu ngi Dakar, mu woo ma wax ma ko, ma ne ko ah léegi Sali nag, mu ne ma est-ce que doo ko woo? Mu ne moom sax mënu la woo parce que du xam nu mu la koy waxee. Mu ne ma léegi yow wool ba message Sali wala nga woo. Ma ne ko dinaa ko woo. Léegi moom sama frère bi daf ko wax ne ko est-ce que du dem foofu balaa, parce que bëggul wax borom kër gi day génn pour mu éviter ñu ay histoire joxe caution ak yooyu noonu. Bi ma ko waxee, ma ne ko ah loolu de tembere na, mais comme loolu la wax, gérer leen loolu. Léegi comme sama frère boobu day def affaire déménagement sax, mu proposé que moom dina ko yóbbul bagage am. Sama jëkkër ne ko comme dama xaw a jàpp, dinaa xool nu may def ba ñu arranger loolu, parce que kooku dafa ne woon comme borom kër googu noonu mu nekk du nekk foofu tabaski bi, mais après tabaski bi mën na ñëw. Dafa bëggoon sama jëkkër déménager vite fait balaa borom kër googu di ñëw, pour moom mu wax ko que sama jëkkër frère am la, affaire yooyu, moom lay bàyyil néeg bi mook jabaram, moom lay bàyyi ak studio bi yooyu. Ñoom daal jarul ma expliquer détail, mais programme nañ ko ba sama jëkkër mu ngi may wax sax dina def le tout ba déménager avant yooyu yëpp di jot, après tabaski bi, pour comme que dafa am oto dina ko mën a jàppale. Parce que mi ngi may wax sama woo borom kër gi. Xam nga fii borom kër gi moom Italie la nekk, nekkul Sénégal, parce que ñun sax jotuñu gisanteeg moom, jotuñu miinante, xamante wuñu aussi. Courtier moo ñu boole loon ak moom, ñu finaliser. Après si la sama kii woo ma ne ma léegi dangay wax ak Sali. Ma ne ko Sali de su ma waxee ak moom dinaa tas yaakaaram te dina ko bett te du ko arranger aussi. Mu ne ma ah expliquer ko rek, après soo ñëwee Dakar nga jël fii ci compte bi nga mën ko verser, parce que ñun fi ñu am fii la zone de captage, foofu la studio bi nekk. Maa ngi koy wax sa après dinaa ko woo mu xam feeg yooyu noonu, mais xam naa yow moom loolu du la kii, xam naa dina fausser say affaire aussi. Léegi man su ma ñëwee Dakar, xam naa dama lay envoyé 225 000 yi, xaw ma Wave, xaw ma Orange Money, wala ñu jéem a gisante rek waxtaanaale ma jox la ko, parce que man su ma ñibbisee village nii fee laay dem directement zone de captage, parce que ñoom dinañ defar déménagement bi pour balaa borom kër gi di xam ne kee dafa génn, balaa mu koy jox keneen. Donc loolu daal ñoom nee nañ nag sama ginnaaw dinañ def déménagement bi, dinañ ko gérer ñoom góor yi, nga xam ne man su ma ñibbisee rek damay mën a jubal fee directement zone de captage. Après loo si xalaat rek nga tontu ma vocal. Xam naa ak tabaski bi ak nit yi fii nekk du ma sama téléphone nga booy sëy, yow yaay gérer togg beeg yooyu.
Moom mooy wax nii.
Waaw, audio yi Njaay mat na 500 audio. C'est-à-dire que moom, maanaam bu la dóoree pa da lay rassuré.
Très bien, léegi heure baa ngi dem, ñu dem ci ndax maire bi.
Maire bi tamit da nax bu garaaw lañ ko nax Njaay. Waa ji ñëw dugg këram rek, mel ni kuy am ku muy laajte. Ku dëkk ci kër gi nag. Wax ko tur bi, mënu ko génn, mënu ko wala ma ko téléphone. Maire bi woo ko ci téléphone am. Waaj daal naxasaale na naxasaale ak ni mu soloo nekk kilifa ba yow génn yóbbu téléphone maire bi, yow téléphone bu cher waay. Ci lu yomb.
Ñu déglu.
Déglu.
Fan yi yàggul dara biñ tabaskee ba pare, benn waay ñëw ci kër gi. Waa ji nag boo ko gisee kilifa nga koy teg, ndax jëmm ji ko Yàlla jox ak daraja ji mu duggee ci kër gi ak façon solom bi mu solo. Comme di léegi niñ koy waxee rek, nee nañu kilifa du ci solo, waaye kii ci solo la ma naxee. Sol yére yu set, Wicc, yëre yu yiw, yëre kilifa, nekk muskàllaf, magum jëmm la, demi paala, mi ngi njool ci kaw, am ay moustache. Bu ma ko gisee dama koy xàmmee. Mu dugg ci kër gi, nuyu ma: "Soxna si, na nga def?" Ma ne ko: "Maa ngi fi." Mu jàmmasante ñun, dem jàll ci xale yi, nuyu leen, ñëw taxaw ne ma: "Ana kilifa gi?" Ma ne ko: "Ah, kilifa gi da nekku fi." Mu daal joxoñ néegu locataire bi, ne ma: "Ana kii diw?" Ma ne ko: "Diw de ñëwagul." Mun ma: "Kañ la fi géej?" Ma ne ko: "Période tabaski ba léegi ñëwul." Mu ne: "Ah, woowu leen." Ma ne ko: "Déedéet." Loolu nuñ koy defee? Ma ne ko: "Loolu de miis nañ ko ci diw, loolu da koy faral di def, surtout événement bi nii, comme que moom day jaay jaay julli, xam naa loolu tax." Mun man de suba ba léegi maa ngi koy woo, mun ma kaa jot. Ba ma egsi ba fii, sama téléphone bi daal di fay, daal di génne téléphone ci poosam, ne ma: "Sama téléphone baa ngi nii, daa fay te soxla naa ko. Bu dee am nga crédit, dimbali ma nga wool ma ko." Ma ne ko: "Toogal ma xëcc ci bi, comme que mi ngi ñëw, naaj bu tàng jër, ay 2 heures." Mu daal di toog. Maa ngi naan xale yi: "Bu paree ngeen defaral ko glace mu naan." Bu ma ko woolee ba pare, ma daal di woo diw moom, ma ne ko: "Am na ku lay seet." Mu ne ma: "Jox ma ko." Ma daal ko koy jox. Mu ne ko: "Allo." Jaar si turu waaj, wax ak moom tuuti tuuti rek, daal di coupé téléphone, dama diw de daf maa yeb, nii la may def, nee na naa jënd crédit. Ma ne ko: "Woote, man ligne laa yore." Mun ah, naa jënd crédit rek, comme que loolu la. Ma ne ko: "Woote rek." Noonu diw woote waat, téléphone baa ngi sama loxo. Ma ne ko: "Am, heureusement sax woowaat na la, comme que man gis naa numéro diw te moom la doon waxal." Mu woote waat, pour man moom lay woo. Ma ne ko: "Am, wuyul." Mu waxanteeg moom tuuti, daal koy jox tur, ne ko bu marché bu bi. Xam naa kooku dana ko xawama kooku. Mu daal di coupé téléphone bi, ne ma: "Am, diw daf maa yeb, bii de la may def, nee na naa jënd crédit, comme que sama kilifa la, bàyyi rek ma jënd crédit." Ma ne ko: "Joxal xale yi ñu jëndal la." Mun ma: "Déedéet, bàyyi rek ma jënd, bitig baa ngi nii si buntu kër gi, bàyyi ma jënd." Man ma yaakaar ne moom dafa yore xaalis pour ñëw verser waa ji, te lim yore bugg koo génnee sama kanam, moo tax mu ne moom mooy jënd. Mu insisté ci loolu, ak ni mu soloo, ni mu yiwee, ni mu mel rek, yiw ci lim ma wan, yore caabi oto nii si loxoom, musuma ko fee gis. Mu ah, fii de daan naa fi ñëw sax di seet ci diw, waaye ñëw naa fi ñaari yoon guddi. Ma ne ko: "Kon duggal, bitig baa ngi nii, di jëndal te ñëw, boo ñëwee naan ndox, ndax naaj bi tàng na." Mu daal di ma waaw. Mu dugg tuuti, gisuma ko, dafa dem tuuti rek, ma mel ne ku ñëwee, ma ne: "Woy, man sama téléphone bi dem na." At yi daw dugg si bitig bi, laaj borom bitig bi. Borom bitig bi ne leen dugg na fi, laaj ndax crédit am na. Ñu ne ko waaw, mais yéen daan na si beneen bunt bi, jaar na nii dem. Ñu woote woote, dafa génn rek, xam naa fay téléphone bi. Ñuy woote woote, téléphone bi sa soneetul. Ñuy woote woote, téléphone bi soneetul. Nii daal la ma naxee ba yóbbu sama téléphone. May bañ mu nax si keneen ku dul man, ndax ginnaaw gi dégg naa defaat na ko beneen jigéen ñi si suñ ginnaaw kër, dégg naa defaat na ko si même heure bi. Léegi nag damay yeete rek, li ma dal laay bañ mu dal keneen, ndax sama téléphone moom dem na. Téléphone bu bees tàkk la, même pas 3 mois sama loxo. Ma déposé sama plainte contre police Thiaroye, sama doom yi demal ma gendarmerie Foire, ñu yóbbu paquet téléphone bi tamit déposé. Ñu ne ma naa gaaw récupérer sama pièce.
77 157 17 mooy numéro ngir ñi am xalaas bëgg ko partager ak ñun. Fii la xalaas di yam, ñu bàyyi leen ak Anna Rocha, Lita Lopez Faye ci bulletin bi. Jërë ngeen jëf, baltine ak jàmm.